Ba mu jot ci assemblée bi. Nga ñëw tey Medina Salaam, ñu ngi lay wax bismillah, dalal sa kër. Ko ànd ak Serigne Touba lu baax luy jaay waxaaleel da nga jënd. Mi nga ànd ak honorable député Fatma Mbodj, honorable député Khady Sow, directeur général cadre de vie Kosa Sène moom Abdou Khoudoss Sène moom Thierno Ibrahim Kosa Sulo Fat Dam ma jigéen nguñ ma laa bi ñoxo ñoxo bàyyi jigéen sa boru gaat maa sama ngoone ngàcc borom sama yàlla ñëpp la ko tëggal. Kosa sa turandoo moo fay bor yi, moo ku ñu mas a jàpp moo la tijji, moo daa wax ak nit ñi, mooy jabar si mu raw balla kooku lañ la tuddee. Ah DC gor soosu de.
Ginnaaw sëriñ bi moo ko fi indi. Dégluwul kenn di ñu féete bu ñuy wax nag moom la
Waaw. Loolu mooy délégation bi nga xam ni ñëw nañu, dañ ko doon lim rek. DC Moussa Tine, de Bassirou Kébé, DC Etienne Asalem, Sëñ Amdi Mbàkke mi ñu dénk këri liggéey ci këri diine yi, Seydina Alioune Tine, directeur paysage Diourbel, Sëñ Moustapha Mbàkke ibnu Sëñ Mountakha, Sëñ Bassirou Mbàkke ibnu Sëñ Moustapha Bassirou. Léegi nag Mbàkke yaa moom, yow la sëriñ bi yónni. Yow kat sëñ Moustapha sa jëmm ji mooy jëmmi sëñ Mountakha, sa jëmm ji mooy jëmmi sëñ Mountakha. Li la ki la dalal nag ku yàgg ci teen baag fekk la ci, dangaa yàgg ci sëñ Mountakha ba muy sëñ Bachir, nga toog ci sëñ Mountakha ba muy sëñ Touba, mu wóolu la yebal la ba pare nag ngay difaasu yoon wi, kenn du yëpp yoonu murit jaar ci yow. Sëriñ baa ngi nii, danoo bëggoon ñaan rek monsieur le maire dalal la, maire dëkk bi bu la dalalee rek nga yëkkati sa kaddu ne sëñ Mountakha nga ñëw wax rek ñi mu àndal, soo noppee maire dalal ko, su noppee nag ñu ñëw ci délégation président de la république Ousmane Sonko mi nga xam ni mooy premier ministre te yebal ngeen délégation bi ñu ñëw te Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président de la république.
Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dañuy rek fas yéene jàllale délégation bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Akram moom Cheikh Abdoul Akram moom Serigne Afia Mbacke mi nga xam ne moom rek moom ma si jiite Serigne Touba Khadim Rasoul ci njaareem. Bu Serigne Afia ne sami Allahu liman hamida, Serigne Touba Khadim Rasoul ne rabbana wa lakal hamdu. Muy koo xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo jàpp ci loxoom, jàpp ci loxoom Cheikh Mouhamadul Mountakha, daal di koy dénk ki nga xam ne mooy Cheikh Mountakha Mbacké. Boobaak léegi romb na 40 at ak lu teg, ndax sëñ Mountakha mi nga xam ne moom war a jox turi délégation yi mi ngi nii tiim ma, te da lay wóor na ay atam weesu na 40 at ak nangam. Kon diggante sëñ Moustapha Lakaram ak sëñ Mountakha ak xalif général boolewu leen. Déedéet, bàyyiwut ba sëñ Mountakha doon xalif général mu soog a jokkoo ak moom. Ma nga bàyyeekoo ci Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñàkk caaxaan. Kon délégation boobu bi nga xam ne moom la àndal bi mu bàyyeekoo Njaareem, bàyyeekoo Touba, ànd ak ay doomi sëriñam di ay rakkam di bokkam ak i taalibeem, moom la ñu bëgg a jàllale incha allahu. Ki nga xam ne moo jiite délégation bi nekk ci ginnaaw sëriñ bi mooy Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abdoul Wadoud Mbacke ak Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Abdoul Wadoud Mbacke, Serigne Cheikhouna Mbacke Tafsir ak Serigne Fallou Mbacke rakam.
Ak Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Moustapha am Serigne Afia. Serigne Mohamed bokk ci njaboot ak Serigne bi di jëwriñ ca Ndakaaru.
Di njabootu sëriñ bi jëwriñ ca Ndakaaru, Sëriñ Mbay Sekk Jaañ
Serigne Mbay Sekk Jaañ
di jëwriñu sëriñ bi ca Tëngéej,
di jawriñu Serigne bi ca Tëngéej.
Ca Tëngéej.
Ca Tëngéej.
Sëriñ Ceerno Lo
Serigne Thierno Lo
di jëwriñu sëriñ bi ci Thiès
di jawriñu Serigne Moustapha Lakaram Mbacke ca Thiès.
ak délégation bu mag a mag ci ginnaawam.
Ak délégation bu mag a mag a mag ci ginnaawam.
Suñu limee dañuy juum.
Bu nu limee dan dul matal.
Ñëw nañu. Ku ne xam ne Amadou Ba ak kër gi yónnee na fi nag yu bari sa Cheikh Béthio gisu ko. Délégation Amadou Ba ñëw na. Dama bëgg a bàyyi ba sëñ bi toog sànni toog. Waaw dégg.
Délégation Samuel Sarr ñëw na, ñu ngi nii si ginnaaw.
Délégation Samuel Sarr ñu ni ñëw na. Monsieur Saliou woo na ko ni ko maa ngi jëm si fii. Mu ni ko ah xéewal gi Yàlla def Sëñ Tuubaa yebal ma. Ne mu ne su la tee lu am lu mel noonu, waaye dinaa fa yónnee, waaye ndaw la nag na ne ca wet. Ne kon loolu moo ko fi indi. Ne maam Thierno mu Cheikh Mouhamadul Mountakha démb ne na ko wax ak Mountakha muy xool ak moom dana ñëw fii ndax lu ngeen seq. Ne loolu sëñ Moustapha ne day mel ne Cheikh Mamadou Bachir man nga ni sëñ Cheikhouna Mbacké ne moo fi doon teew daaw, bare nit moo fi teew ndax noo ngi fi. Du kenn am jaaxle, du dara, du wéri bi day am loo xam ne rek bu ko Yàlla dogalee nam ko dogalee ak ndigalal kilifa ga noonu lañ koy doxalee. Daa mel ne teew na moom.
Sëñ bi Yàlla may ñu boo jugee rek
Ne daa mel ne teew na, mel ko sax da koo doon. Maa ngi lay jox nuyoo Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ne moo ko fi yebal ni na fi ñëw ci bis bii nga xam ni bisu sa waajur la, waaye bisam la nag. Ne jaar naa yow ci ay taxawaay. Ah sëñ Modou Xabaan sëñ Fall, bismillah. Ne yoo xam ni xam nga ko, xam na la. Ne ñu may ko mu nuyoo sëñ Xabaan lay nañ ko may mu ñëw. Waaye Ablaye Mbaye dafa am jikko ju mu yor suñu diggante moom. Ne am na wet boobu xoole wuñ ko ca. Ne wetu jukko lañ ko xoole, te wetu jukko moo fi dajal gaa yi. Ne wetu jukko moo tax gaa yi ànd ak yow. Wetu jukko moo tax sëñ Muntaxa bàyyi la xel. Wetu jukko moo tax nga ànd ak sëñ. Kon nag na nga yëg ni teewaayam bii kat xawoon nga koo mën a teewe di wax ci turu sëñ Muntaxa. Ñi fi ne déglu la, moo xam dégluwuñ la, waaye day mel ne rek yaa yor jotal. Ne ñaan ñi wax ak moom ci yow, waaye sax kenn kenn ki rek mooy sëñ Muntaxa, kenn amut. Ne Cheikh Mamadou Muntaxa mi ngi lay gërëm, mi ngi lay sant, di la wax ni la mu waxoon noonu rek la. Ngeen defe ko na ko sëriñ bi sose woon, na ko sëñ Tuubaa bëggee woon. Déglu kilifteef sa bunt nag, sunu bunt sax mooy Sëriñ Saliou.
Nee na maam bu sa jox ne kii café mooy taw sëñ Cheikh Saliou. Bu ko ñëwoon ñëwal mu ñëw. Kii doomam la. Nee doomam la moom mi. Nekkoon nag na nga bàyyi waat xel loolu. Taalibe yi itam yi aju ci yow nañu bàyyi xel loolu. Nee amul benn nit boo xam ne li ma yónni yónni li tax ma sant Yàlla ndogal mënoon na koo dal te kon du ñëw, du mën a ñëw, du jéem a ñëw. Ki tax nag ndogal dalu ko moo tax su mooy subhaanahu wa taala. Est-ce que waaw mi ngi ànd ak soxna Awa Diop, soxna sëriñ bi day wëlëree sëñ Sall. Amin amin Mbakke ce amin Mbakke amin Mbakke sëñ Muntaxa yàlla fi yàgg. Amin Mbakke amin Mbakke sëñ Moustapha yaa dis ko nee ñaar ah nee na nga ñaanal ko. Waaw mbooloo mi fi ñëwee ñëpp sëñ bi nee ñu ñaanal ko. Sëñ Saliou Thioune ne gudd fan te wér.